Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, alhamdulilah.
Looy wax say fans tey, ginnaaw ba nga amee baccalauréat, muy lu jafe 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 jafe, nga boole ñaari, lan ngay wax say fans avant tout, ñi la doon félicité tey te yëgoo ko?
Samay fans, avant tout je vous salue ñun ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen wax tamit que je suis très heureuse ci seen support jusqu'à présent. Xam nañ ni que yëf yi métti woon na, yéen a ñu doon xaar ak bac bi, ñu pause affaire yëpp, stand by lépp, parce que tamit jàng bi bu jotee dañ koy jox gëddam ba mu mat. Résultat yi wane nañ ko, macha Allah. Ñu ñëwaat revenir encore ci sunu activité bi nga xam ne dafa spécial ci ñun, mi nga xam ne moom mooy chanter. Dafa doon loo xam ne ñun dañ koo bëgg déjà, léegi ñu revenir ci nekkaat ci game bi, loolu dafa neex, ça me fait plaisir.
Alors ndaxte nga nekk di jàng, nga boole ko ak Sen Petit Gallé, muy émission phare boo xamante ni daanaka ñëpp xam nañu ko. Nan nga def ba allier ñaari? Nan nga def ba boole ko? Parce que c'est un peu difficile ngay woy ba pare di jàng.
Ah, c'est une question de volonté, hein, je pense. Personnellement, moi, je pense que c'est juste une question de volonté. Loo gëm rek day yegsi. Loo gëm, boo xamee ni que temps wu jàng, ñun déjà Sen Petit Gallé bi ñuy jàng dañuy may temps wu jàng, duñu woo ci lenn, duñ def studio, duñu répéter, duñ def dara. Bu jàng bi passé ci lañ ñuy woo nañu ñëw leen ngeen def lii ak lii ak lii, ñu allier les deux, nga xam ne dinañu indi loo xam ne nit ñëpp dinañ ko bëgg. Xam nga loo togg rek day baax. Léegi ñu allier, réussir di allier jàng bi en même temps ñu allier waale ko ak musique bi, c'est très important. Sangoné déjà daf lay woo ne la allo, devoir sax daf koy laaj, notre devoir, imagine toi, notre devoir, elle nous demande ça, elle m'appelle: allo ndaxte, comment vas-tu et tes devoirs, ñaata note nga am?
Kon boo amee zéro di nga tidd.
Ay la doo ko sañ a wax zéro, Yàlla ci Yàlla musal, sant nañ Yàlla.
Alors ndaxte ngay star, Sénégal yëpp bëgg la, xale yëpp bëgg la. Alors nan ngay dundee en tant que star ci biir école? Nan ngay dundee loolu?
C'est un peu c'est pas difficile pour moi parce que déjà boo ko diisalee rek mu diis. Nit boo oyofee ñëpp maase ak ñëpp, da ngay neex a ànd ak ñëpp. Gis nga boo ñëwee doo leen jaay star. Dam du ma leen woon sax ni que Sen Petit Gallé laa jógee, parce que chance la rek bu ma Yàlla may. Keneen mën na ñëw ëllëg, moom mu nekk place bi ma nekk, ñun ñu koy supporter. Kon boog àdduna dafa gudd daan, kenn xamul moo gën noonu.
Alors en tout cas félicitations encore. Ñu ngi lay, lan ngay wax say fans yi?
Maa ngi leen di wax ngeen xaar, parce que ñu ngi commencé waa Ndaxte Famille jug nañ, ah, parce que on a repris, commencé waat nañ studio bi nii, macha Allah. Ndaxte Famille yëpp taxaw nañ temm, on recommence nos activités en même temps di organiser suñuy affaires yu baax. Gis nga gën a dëgër, ñu gën a suudewu, famille bi gën a yaatu. Di lancer benn message que nit ñi ñuy takk tout le temps seen masque, tout le temps dañuy takk seen masque, di fagaru, di xam ni que mbas mi mu ngi ci dëkk bi, parce que ça a tué des milliers de personnes. Loolu rek war nañoo mën a yee, ndax bakkan dafa fort, te ku nekk ñaan nga Yàlla dund ba màgg, dund ay ati ati at. Nañ veiller sur ça, c'est plus important.
Nañu veiller sur ça. Waaw, lii neex na. Ay dama ma.